Asalaamaaleykum mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan à travers Ndokh TV. Tey nag ñu seet ci kilifa gu mag di imam Babacar Diop Ndiakhare, di koo xam ni day kenn ci Ndokh TV, di ko jàppale, di partenaire am ba dara dul dara, waaye nag di rakk ci ki nga xam ne mooy le président directeur général Alaaji Mbengue Ndokh TV, waaye nag di kilifaam nag, ndax ni ko Yàlla def, ku sañoon Yàlla def la ko. Tey ñu seet si ko, di ko yëgal bis bi, waaye nag di ko wax mu woote, ndax borom njaboot la, te borom njaboot boobu bu wootee njabootam yépp dina ñëw ci le 19, nga xam ni journée lancement wu Ndokh TV fii ci fi nga xam ni moom mooy salle bi ñu tuddee Serigne Babacar Sy. Serigne Babacar, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Ah, di la bàyyi rek nga nuyoo, def appel bi, ndax sa mbiru bopp la, yaa ko moom ci lépp.
Ah, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen dalal ak jàmm, di wax ni yëf yi moom suñu yëfa. El Hadj moom ku ko wuy si rek danga ko fay borom, ndax tey bari na fii ci kër Seydi Hadj Malick ci laa mën a wax lu fi leer la ci ëpp moom mi moo ko leeral. Tey balaa bu ñu wootee, balaa kenn di ñëw, moom dana ñëw samp boppam, ndax ay maamam lañu woon, ay baayam, ba tey ñu fekke ko. Waaye tey damay wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñëwaatoon, Ndox TV day bokk.
Waaw.
Waaw, day bokk, ndax alxuraan moo njëkk a junj Ndox TV. Alxuraan moo ni wa ja'alna minal maa'i kulli shay'in hayy. Naa ne ah, def leen ndànk, existence bu am ndox moo fa jaar ba loolu am. Alxuraan na ko wax. Kon mënoon na jël wax ji tuddee ko leneen, waaye bu dee Ndox TV rek, benn la ci àdduna bi.
Wallaay dëgg la.
Benn la moom la ci àdduna bi. Di nga gis ñuy jël di tudde nii ñoo nuroo laaj bi, waaye Ndox TV, tubaab bi sax deen laaj lan mooy ndox.
Wallaay nga dëgg.
Parce que loo TV doo ko dégg.
Déedéet.
Waaw, kon yal na ko Yàlla barkeel. Ni ndox amee barke, amee cër, nekk ruux àdduna, yàlla na télévision bi mel noonu. Defe naa amul kenn kuy wax ba eggal ndere duñ la jox ndox nga naan. Ndere amul kenn kuy wax ba bëgg jooy too xéewal xéewal, ndere duñ ni jox leen ko ndox mu naan.
Dëgg la.
Ndax doo gis kenn ko xam ne am na lu ko metti ba mu jooy, ndere duñ ko serale ndox. Ndere doo gis nit mu feebar ba jaaxle, ñu ni jox leen, jël leen ndox mi jox sëriñ bi mu ñaan ci, wala jël leen complément bi jox ko mu jàllale ko. Ndox moom mu ngi fépp.
Mënta ñàkk.
Mënta ñàkk. Kon yàlla na ko Yàlla barkeel.
Amiin yaa rabbi.
Te moom dafa baax.
Waaw.
Ñëpp a ko bëgg. Amul frontière. Boo demee ci kër Seydi Hadj Malick, bu nee borom Ndox TV ñëw na, ñëpp tudd ko.
Wallaay.
Waaw, sëriñ Abdou nag moo ne ko woon di nga am télévision.
Incha Allah.
Te waxu góoru Yàlla la. Kon yàlla na Yàlla barkeel ko. Yàlla na Yàlla sàmm ko.
Amiin yaa rabbi.
Yéen ñaar ñi ngeen xam ne ay soppam ngeen, ay xaritam ngeen, yàlla na leen Yàlla taxaw.
Amiin.
Jàppale leen. Maa ngi ciy woo nag ñëpp. Le 19 la.
Incha Allah.
Le 19 moom mooy 19, te lu garaaw la. 19 foofu laa yem. 19 moom dafa garaaw. Waaw, ñëpp xam nañ chiffre 19. Chiffre boobu nu mu nekkee mystique, yàlla na sa bés bu nekkee mystique.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Yàlla na Yàlla def lépp nekk ci yiw ak barke. Yàlla na lëfal lépp lu baax di juddoo.
Amiin yaa Amiin yaa rabbi.
Yàlla na ko Yàlla def. Ndax moom ku baax la. Sunu mag la, sunu xarit la, sunu soppe la. Sama bés yi damay jekki-jekki woo ko rek mu daw ñëw. Te avant bu yëf yi jeexee, avant ma naan ko anam mu fekk dem na. Kon kooku dara indi ko foon, mbaax rek ko fa indi. Kon El Hadj, yàlla na la Yàlla sàmm. Bés bi nag ñoo ngi ciy woo njabootu Babacar Diop Njaxeer yépp nag.
Jërëjëf.
Njabootu Babacar Diop Njaxeer yépp. Yow sa baay moom moo njëkk a nekk taawu Sëriñ Abdou ci wért. Ndax góor Yàlla day jur ci deret, waaye day jur ci xaqiiqa. Baayam la Sëriñ Abdou njëkk a jur ci xaqiiqa. Sama maam moo ñëw ne ko fekk sëñ Babacar ngi toog, mu ni sëñ Abdou jox ko wert. Sëñ Abdou na ko man yëgoon ne awma ijaaza. Mu ni sëñ Babacar defaral ko ijaaza. Ci saa si ñu defal ko ijaaza, mu may bàyyam werd. Nee na sama ijaaza ak sama joxe sama werd ñoo maase, ñoo tolloo, ñoo maanaam ñoo juddandoo, ay seex lañu. Kon kii dafa saf sàpp ci kër gi. Wax ma mu suul télé yëpp de, waaye bu ko benn télé suul.
Incha Allahu taala.
Waaw, ni RFI mel ci àdduna bi, Jazira mel ko ci àdduna bi, Yàlla na ko Ndox TV mel ci àdduna bi, te incha Allah dina ko mel ci àdduna bi. Yàlla na Yàlla barkeel. Kontaan nañ lool. Yàlla na Yàlla saafara, yàlla na Yàlla jàppale sëriñam bii di sunu sëriñ di Sidi Ahmed, nga xamante ni ku tedd la, ku baax la. Doomu sa ñàpp yëpp baax, waaye Sidi dafa baax de.
Lool.
Sidi baax na de, xol bi laab na ba pare, xebul kenn. Waaw, boo ko gisee mu ni sëmm toog, nga ni sa ñab piir a ngi toog nii, te ñëpp koo d'accord nag. Kon yàlla na ko Yàlla sàmm. Moom mi la jàppal bés bi, jàppalu ko nii kase de, am na lu mu ca roof. Te bu bés bi ñëwee, da ngeen xam ne am na lu mu ca roof.
Macha Allah.
Ndax yow sa yëfa toog naa, mu toog, ñëpp toog, mu ni borom Ndox TV, mu ni moo safal xorom lépp.
Waaw.
Kon wax jooju waxu du waxu hasard.
Moo safal xorom lépp.
Kon moo safal lépp xorom. Yéen ñii ngeen jàppale ko. Baye Moussa mi nga xamante ni sama xarit la, sama soppe la, yàlla na la Yàlla taxaw. Sëñ Caam mi, macha Allah, ngeen dar ko rek. Yàlla na leen Yàlla taxaw, yàlla na leen Yàlla jàppale. Ndax wax naa ni kii ku nekk dalaa defal teraanga, kon nañ ko fay teraanga. Alxuraan sax da koy wax: wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Yàlla nee na ni ma leen def, def leen ma ko. Nit na mu la def rek ci lu mbaax, def ko. Bu la wonee safaan nag, yow boo ko def ndax amoo ko. Kon nag kontaan nañu. Ñëw bi ngeen ñëw ci man rëy na ci man lool lool lool. Lii du sama mënin sax, waaye yow xam naa ne moom boo ma woon ne ma siifkat dañuy tëgg soirée, te donte dafa xaraam, dinaa ñëw ba ci buntu ma ne ah sëñ bi, fii laa mën a yem ndax dangaa baax. Ngeen baal maa ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon Ousseynou, ñu bàyyi la nga tëj rek. Kontaan nañu ci imam. Ñu bàyyi.
Tabaarakallaahu, yal na Yàlla barkeel.
Amiin yaa rabbi.
Ci barki Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ginnaaw kàddu yi sunu mag jooju di Pape Moussa Diop, tabaarakallaahu, ci wooteem bu rëy boobu la 19, ak kàddu yi imam Babacar, tabaarakallaahu, yooyu ñu ci toftal. Yal na Yàlla def le 19 insha Allah mu ànd ak barke xaala arraaxibu anta xana alihati ya Ibrahim la illam tantahi la arjumannaka wahjurni maliyan wa husi ilayki bi jishin naxlati tasaaxat alayki rutaban janiyan ba le 19 insha Allah.
Macha Allah.
Xam naa ñu delloo Pa Moussa kàddu gi mu waxtaan ak imam, mooy kàddam gi.
Mbokk yi, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. On se donne rendez-vous le 19 fii ci Salle Rose bu Serigne Babacar Sy, lancement Ndox TV. Ki ko jàpp mooy Chérif Sidi Ahmed Sy bu Serigne Abdou Aziz Al Amine. Jërë ngeen.